Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot ci waxtu wi, dellu sunu ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen tàll subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxul defee fajaru dimaas mooy ànd ak yéen ci Min Kunuusi Sunna. Min Kunuusi Sunna benn jataay la boo xam ne saxaaba yi alkiraam ñoo ko doon dégg ca ku tedd ka, mu leen koy jàngal te di ko jàngal xeet wi, ñu taataane ko ci moom, baaxe ko xeet wi. Baaxe ko xeet wi mooy taabi'uuna ya lañ ko baaxe, taabi'uuna ya baaxe ko asalafu saalix, ñu baaxe ñu ko. Loolu di wéy ba yowmal xiyaamati, mu di ay yóbbal yoo xam ne day amal solo nit ki ci àdduna, mu dugg xabru mu amal ko solo, mu dekki mu amal ko solo. Sunu jotaay bi weesu mu ngi nekkoon ci ziyaar ji say xarit ak seeti ñu feebar. Tey sunu tomb mooy xusnul xuluq. Xusnul xuluq mooy rafeti jikko. Waaw, xusnul xuluq mooy rafet jikko. Rafet jikko, xam ngeen ne jikko moo fi indi woon sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la wax sallallahu alayhi wa sallam: innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq. Jikko yu rafet yi mottali si ko laa wut si. Waaw, jikko yu rafet yi mottali si ko dong nga ma tax a ñëw. Waaw, rafeti jikko ba mën a dëkk ak ñépp, rafeti jikko ba ñépp mën a dëkk ak yow. Moom de sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax na ko ci barab yu bari ci alquran yépp, ma nga jëm ci jikko. Ndax keroog bam ne ko wa in tutiicuhu tahtadu, ku la topp ñëw. Waaw, demal nga woo leen, ku la topp ñëw. Waaw, demal nga woo leen, ku la topp ñëw. Loolu jikko gënu ko rafet. Ndax koo xam ne kii sa borom mi la yónni moo ne yow moom amu fa jàdd, fii nga jëm si. Ku la topp ku ne it fii la jëm si. Kooku xam na ne ku ñu wóoloo ngu noonu, ku rafeti jikkoo ngu noonu. Du koo xam ne kii boo ko yóbbantee mu denc mbaa nàngam, mbaa muy jàdd, mbaa muy xëy ci mbiri boppam. Wa in tutiicuhu tahtadu. Naka noonu keroog ba mu ko waxee ca suratul Qalam, ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa reer bés, ne ca naafile ya, ne ca naafile ya, xiyaamu layli ya, wutali bët set, wutali bët set ba soxna si yërëm ko, muy sunu yaay Aïcha, yërëm ko ci taxawaay bi, yërëm ko ci rukkoo bi ak sujjóot bi, te it réerut. Waaw, te réerut. Waaw, tabarkalla, mu ne ci rek ba mu yàgg soxna si ne ko kaay noppalu. Waaw, Kaay noppalu, ndax yërëm ko ndeysaan. Ñëwal nag noppalu. Yow ginnaaw Yàlla jéggal na la say bakkaar lu jiitu ngay nekk yonent, loo ko mas a def baal na la ko. Bi nga nekkee yonent waxi noppi. Waaw, maa taqaddama min zambika wa maa ta'axxar. Bi nga nekkagul yonent loo ko def baal na la ko. Bi nga nekkee yonent li fi tàmbalee rawatina. Kon nag kaay noppalu. Mu tontu ko waxam ju réy ja. Mu tontu ko waxam ju réy ja. Yaa Aïcha. Mu ne ko labbayk. Mu ne ko sama coono bépp looloo ma ko teg. Mu ne ko sama coono bépp looloo ma ko teg. Ndax baal ku la baaluwut, may ku la mayut, fonk ku la fonkut, sédd ku la dul sédd, jox ku la dul jox, nuyu ku la dul nuyu, lebal ku la dul leb, yóbbaale ku la arrêté wut. Jee mu naa mu ne ko àdduna ku ci am ngor, ngor, walla mu doon ku am yëg-yëg, walla baadoolowut, ku la defal lii moom la. Mu ne ko lii ma Yàlla defal, lu ma ko defal? Jeena tekk. Mu ne ko dama bëgg a def lool, dana xam ne yëg naa lim ma defal. Waaw, waaw. Moo ubbee benn parenthèse, alayhi salaatu wasalaam daawul lekkee taxaw, bëriwul lum daan naan di taxaw, bëriwutoon lum daan sol ay dàll taxaw. Àgg suuf rek, ñu ne lu xew? Mu ne dama bëgg sama borom yëg ne xéewal gii ma defal, teguma sama bët ci xéewal gi, ci ki def xéewal gi laay teg bët. Tontom yooyu tax sunu borom ne Jibril, kaay nga dem, nga yëgal ko ne yëg naa, te ñi ko war yëpp nañ yëg. Ku jàng Alxuraan ku ne na ko yëg fii ba àllaaxira. Mu ne ko, ba dem nga ne ko nuun wal qalami wa maa yasturuun, maa anta bi nicmati rabbika bi majnuun. Waaw. Ne boo demee nga ne ko, maa ngi giñ ci bindukaay ak li muy bind. Yow baadoola woo, xaw ma ko baadoola, waaye yow baadoola woo, yow Muhammad. Ndax ku baadoola, Sëñ Babacar Si daana wax ne loo ko defal mooy dama koo yeyoo. Sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu. Abuna abu cheikh, abuna abu bakrin wa in kaana fil qabri, radina bihi cheikhan ila axiri dahri. Ndeysaan, almaktub. Sëñ Babacar Si moo daan wax, koo xam ne loo ko defal rek mu sëgali lex. Waaw, kenn gënu koo baadoo, ne dama ko yeyoo, kenn gënu koo baadoolo. Moo tax jikko yu rafet, yonent bi sunu borom tagg ko foofu, ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, ma anta bi nicmati rabbika bi majnun, wa inna laka la ajran xayra mamnun, door na ko wa innaka la ala xuluqin azim. Su jëf ji nga jëf ba sa soxna si yërëm la ci, te li tax nga jëf ko mooy fay teraanga. Yow day, maa anta bi nicmati rabbika bi majnun, yow day baadoola woo. Wa inna laka la ajran xayra mamnun, danaa la fay ba ñépp xam ne fay naa la. Wa innaka la ala xuluqin azim. Waaw, te dog nga yoon wa. Dog nga yoonu jikko. Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax keroog ba arab ba jàkkaarloog moom ne ko ñu xeex, mu ne ko ay ca. Arab balaa xeex day tagg boppam. Noonu ko ñoom Xaadim Sàmbi defee ci làmb ji, ñaari mbër. Kii moo daan diw, kii moo daan diw, kii moo daan diw. Palmarès dañ ko tudde xaw ma wala yu mel noonu. Waa ji taxaw ne yonent bi, man may diw, doomi diw ak diw, maa daan diw, maa def nangam, wax wax wax, tabarkalla, ba jël minute yu bari, daal di jeexal. Mu des nag alayhi salaatu wasalaam, mu ne ko nag yaay kan?
Mu ne ko man maay maire bi doon jaay fonde ci koñ bi. Waaw, wala maire bi daan jaay caaf ci koñ bi, wala maire bi yoroon restaurant bi ci koñ bi. Seet, sunu borom ne ko li tàmbalee tey ba àddunay tukki, soo tiitaroo te duma la ko jàppe ndax sa taxawaayu tey bi. Yonent bi jàpp waa ji làpp ko ba mu seen biddiw bëccëg. Maa ngi ci mbokk yi, maa ngi ci min kunuuzi sunna, maa ngi ci rafet jikko, xusnul xuluq. Ay kero ba muy xeex Uhud, waaw, kero ba muy xeex Uhud, ndeysaan, kero ba fa ñoom Nafisatu Bari ca Italie taxawee, wan ginnaaw barrière ba, ndeysaan, ndax xëm jàkkaarloog montagne mi. Gaa yi gis photo bi, xam ne photo bi war naa rafet, ñu jël ko. Ba fi nekk bu ko xoolee xëm. Waaw, ba fi ne bu ko xoolee xëm. Barab booba li tax mu daw yaram, te kalaasu Adja Nafisatu Bari gi buñ ko xoolee seen yaram daw, mooy ña fa yonent ba àndaloon, 70 des fa, 70 des fa. Te 70 bi la leen fa tax a des ginnaaw Yàlla mooy ndigalu seen sëriñ bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax fam ne leen woon toog leen fa, bu leen wàcc, bu ñu wàccutoon defet bi mën naa ñàkk. Ñu dem wàcc, ñu rey 70. Xam nga ne soldaar buy xare ji ñu rey yow 70, te li tax rek nga rey, ñu rey 70, ba ndigal la loo mooy. Am na soldaar sos bu doon ñoom boo muy tuut la rekk tabarkàlla yaram daw. Waaye sallallahu alayhi wa sallam ne leen kuy bëre yaay daanu, lii du dara, yéen a man gaa yi ba delloo si leen. Sunu borom ne Jibril kaay nga dellu, nga jox ko lu nit ñi jàng ba yom la xiyam. Ab leçon bu rëy la, na ko ñépp dégg, na siiw. Mu ne ko ay ca lu ma koy wax? Mu ne daa demee nga ne ko sa borom nee na fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan xalithal qalb lam faddu min xawlik. Waaw, tabarkàlla. Mu ne ko yërmande ji nga doxal tey neex na ma, nooy gi nga doxal tey neex na ma, linta lahum, ndax nooy lu Yàlla bëgg la. Nooy. Kere ba mu yónnee Muusa ibn Imran ca Firawna laanatullahi alayhi, dégg nga lam ko wax, fa quulaa lahu qawlan layyina, na nooy, na nooy de. Mbokk yi, yàlla na nu Yàlla baaxe nu rafeti jikko. Waaw, yàlla na nu Yàlla baaxe ñu rafeti jikko. Doon na wax ne moom alayhi salaatu salaam, ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra, ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra. Wut leen lu ngeen musale seen bopp ci sawara, même bu ngeen doon xaaj ab tàndarma. Waxul kilo tàndarma nag, waxul libar, waxul tonu tàndarma, walaw bi shiqqi tamra. Ndekk nit mën naa saraxe xaaju tàndarma am ca aljanna, mucc sawara. Ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra. Cëy. Fa man lam yajid fa bi kalimatin tayyiba. Ku amul xaaju tàndarma, defaral say wax. Ku amul xaaju tàndarma, defaral say wax. Seetit, sallallahu alayhi wa sallam, ba mu doon wax lii, xeetam wi am na ñoo xam ne ñëwaguñu jamono. Waaw. Del joxe ñaar. Del joxe li ci sa poos, nit ñi di ci jariñu. Waaye sa làmmiñ bu génnee ci sa gémmiñ na nekkub sarax. Del sàkk sarax ci saw làmmiñ, di sàkk sarax ci sab xol. Mu làmmiñ nuñ ci sàkk sarax mooy kalima tayiba. Kalima tayiba.
Kalima xabiisa baaxut. Kalima xabiisa, yonent ba nee na, alxuraan nee na, moo ku jëmbat garab gu lax, jëmbat ko ci kekk, ñooyam. Bu subaa ci ngoon boo ñëw doo fekk dara. Maa laha min qaraar. Kalima tayiba, nan ko jàng ñun ñëpp. Bu ñuy waxati, ñu wax ci pénc mi kalima tayiba, ndax yonent bee ko santaane. Waaw, kalima tayiba, yonent bee ko santaane. Nee na ku amul kalima tayiba, fal aw li yasmut, na noppi. Waaw, tabarkalla. Bokk na ci jikkoy rafet yi, alayhi salaatu salaam daraan wax ne bu kenn am dëkkandoo di ko xeebal yiw, bu kenn am dëkkandoo di ko xeebal yiw. Laa taxqiranna min al maarufi shay'a, bul xeebal sa dëkkandoo yiw. Ñu ne ha, mu ne même bu ngeen doon tase ci mbedd mi sax nga muuñ, bul xeeb muuñ boobu. Seet, waaw, bul xeeb muuñ boobu. Moo tax man ni ma ñeexee ñaar daal, wala boog kenn daal ñee naa ko lool ci penc mi. Waaw, mooy Sëñ Muntaxa. Waaw, keneen ka, tubaarkàlla, defe naa Nóoré ni la tudd, tey sol laafa mi. Waaw, dëkk fële ci sikkoor yi. Ñaar ñooñu daal di ma leen ñeexee. Waaw, man maa ngi jàng li ñuy def lool, tubaarkàlla, yàlla na Yàlla sàmm leen. Mooy koo xam ne foo ko fekk benn ma ngay ree mbaa ma ngay muuñ. Ndekete loolu ab sarax la, waaye ñee nar a bëri sarax kaar kaar. Ngeen baal ma ci misaal mi, waaye wax na dëgg. Yonent bi nee na laa taxqiranna jaara wala laa taxqiranna min al maarufi shay'a, bul xeeb dara, shay'a, shay'a, lu mu tuuti tuuti bul ko xeeb. Walaw an talqa axaaka bi wajhin taliq, boo doon jàkkaarloog sa jàkkaarloo sax muuñ, bul xeeb muuñ googu. Abdullahi ibn Amr ibn al-Aas radiallahu anhuma daana wax de, lam yakun rasulullahi fahishan wala mutafahisha, wa kaana yaqulu inna min xiyaarikum ahsanukum axlaaqa. Alayhi salaatu wasalaam nekkutoon fahish. Fahish mooy ku nekkutoon ku ñaaw làmmiñ mbaa ku ñaawi tontu. Mutafahish nekkutoon kuy fayantoo, ñaaw làmmiñ mbaa fayantoo, nekku ko woon. Waaw, nangi mi junni addis moo ne ci addis yi. Amul ci addis boo xam ne bii aw saagaa nga ca. Nekkoon gaa yi ko doon dégg ñemu ñëw fekk yonent bi saaga, ñu dindi saaga ba. Nekkoon loolu ci addis ab bàkkaar mag lay doon. Nee na ñi gën ci yéen mooy ñi gën a rafeti jikko. Ñi gën ci yéen mooy ñi gën a rafet jikko. Seeni tànneef mooy ñi rafet jikko. Bu Yàlla ñëwee ci pénc mi di sélectionné, ñi rafeti jikko lay jël. Waaw, bàyyi fa ñu ñaawi jikko. Daana wax ci hadis, ma min shay'in athqala fi mizaanil mu'min yawmal xiyaama min xusnil xuluq. Nee na balance ya bu ñuy peese sunu jëf yi, ñuy teg conteneur yi ñuy peese, nee na kenn mënu faa indi lu gën a diis jikko yu rafet. Kenn mënu faa indi lu gën a diis jikko yu rafet. Ay, Yàlla nu ko Yàlla baaxe, baaxe leen ko. Nan ko jàng nun tam, man mii di wax ak yéen ñuy déglu. Waaw, nan ko jàng nun ñépp. Waaw, baaxi jikko. Tabaarkalla. Waaw, waaw. Nan baax, nan jàng rafeti jikko. Rafeti jikko baax na lool. Te it lu ci waay am du doy. Lu ci waay am du doy ci rafeti jikko. Waaye nee na Yàlla bëggut alfaaxis, bëggut albadi. Alfaaxis mooy Boroom jikko yu ñaaw, kàddu ya ñaaw, wax ya ñaaw. Albadi mooy ku dog la. Ku dog la mooy koo xam ne kii foo ko fekk bu nekkee ci mbooloo, boo waxee rek ñépp ñépp daw. Tabaarkàlla. Yàlla na Yàlla yokk wér sunu auditrice bi Alimatu Géy ci njàng mim yëgle ne mi ngi koy jàng ci jataay yi. Soxna Alimatu, loolu dong la njàng mi jariñ. Ñu bañ ko def formation, information, ci def ko formation rek. Nangam baaxut, nu xëy nun ñëpp ne bàyyi nan ko. Nangam baax na, nu xëy ñun ñëpp wuti ko rekk. Tabarkalla. Dafa am benn bés ñu laaj ko, waaw, aljanna moom lan moo gaaw ci dugal fa nit? Aljanna moom lan moo gaaw ci dugal fa nit? Xam nga saxaaba bi laajaale na ñun ñëpp. Aljanna lan moo gaaw ci dugal fa nit? Su ila min akthari ma yudxilu nnaas aljanna. Oustaz Cheikh Tandian mu tontu leen, muy leen taqwallaahi husnul xuluq. Waaw, ragal Yàlla ak rafeti jikko. Waaw, ragal Yàlla ak rafeti jikko, am jom ak rafeti jikko. Nee na la ëpp ci luy dugal nit aljanna mooy ragal Yàlla ak am jom, wala mooy ragal Yàlla ak rafeti jikko. Waaw, ragal Yàlla ak rafeti jikko. Waaw, ñu ne ko sawara moom lan moo ëpp ci la fay dugal nit? Mu ne làmmiñ ak tubéy. Làmmiñ ak tubéy. Alfamu wal farju, làmmiñ ak tubéy. Gis nga kon, wala gémmiñ ak tubéy. Gis nga kon gémmiñ ci bunt bi nga xam ne mooy rafeti jikko. Léeg-léeg nit, xam nga ñaar yi 50-50 la. Léeg-léeg gis koo xam ne kii mën naa takk tubayam, waaye mënta ub gémmiñam. Nga gis koo xam ne kii mën naa ub gémmiñam, waaye mënta takk tubayam. Ku boole ñaar yi dugg aljanna. Allahu akbar. Ci sallallahu alayhi wa sallam. Nit koo xam ne kii moom mën naa takk tubayam. Li ma koy waxe xam ngeen ko. Imaam Saane bu jëppal moo ma ko waxoon. Waaw, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Imaam Saane xam naa màggat na léegi ndeysaan. Imaam Saane moo ma ko waxoon ba ma ko fiiree ca jumaa ja. Waaw. Mu neexal ma ndeysaan, neexal gu duun. Ba noppi ne ma pirim tey bi mosuma ko dégg. Ma ne ko waaw, sunu borom dafa bëgg nu am ay teggin, di wax te du nu blessé, di jàngale ba ñëpp xam liñ bëgg a wax te duñ blessé kenn. Boo ne alfamu gémmiñ, ñëpp xam nañ luy gémmiñ. Boo ne alfarju, daat ne tubéy, daat ne sër, ñëpp xam nañ li nga bëgg a wax. Boo ne bañaax ci biir nag, sunu borom jéppi la, yonent bi jéppi la. Lu rekk lay tekki. Waaw. Mu ngoog, ma ne kon alfamu wal farj, gémmiñ ak tubéy. Ma ne léeg-léeg gis koo xam ne kii gémmiñ mën naa tëj gémmiñam waaye tubayam. Am koo xam ne kii mën naa tëj tubayam tabarkàlla waaye gémmiñam. Waaw, waaw. Tabaarakallah. Mu waxaat ci hadis mu ne inna al mumina la yudriku bi xusni xuluqihi darajata saaimi al qaim. Nee na léeg-léeg nit rafet jikko, jenn waay di woor, ki rafet jikko ëpp ko tuyaaba. Léeg-léeg nit rafet jikko, jenn waay di naafila, ki rafet jikko ëpp ko tuyaaba. Seetet. Mu waxaat ci hadiis te mooy bi mujj ci bunt bi tey, man yuxrami rifq yuxramul xayru kullu. Mu ne ku Yàlla xañ teey, xañ na la yiw yépp. Jërë ngeen jëf ci ànd bi Sud FM seen rajo.
Buñ ko dégloo benn yoon, ñaar yoon, ñett yoon, incha Allah dañ indi bind bees, ndax daa bokk ci bind yi ñu bëgg mu mokk. Sun mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi ne taxaw yor seen i këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar toi firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoo am ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Ñanaa noonu coxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.